Émission ba bees tàq ci rajo Baol Média FM, xew-xew jamono lay doon, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gueye Ridial. Mbokk yi, mboolem actualité wala xew-xew ci jamono, Baye Cheikh Gueye Ridial na ci ànd ak yéen, di leen toppal xibaar yi ba mu leer naññi, mu andi leen ko, tegal leen ko. Képp koo xam ne rek am nga sa xew-xew ci jamono, bëgg ñu jàllee ko ci rajo Baol Média FM, mën nga woo Baye Cheikh Gueye Ridial ci 76 024 04 52, 76 024 04 52. Kon xew-xew la ci rajo Baol Média FM, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gueye Ridial. Mbokk yi, bu ko kenn tardé.
Mbokk yi déglu seen rajo Baol Média FM, xew-xew dikkati na. Ay tey jii li xew-xew dikka doy na waar. Ndekete yoo bon dina àgg ci di wujjeeg nit ba mu faatu tëdd ci armeel ngay wujjeeg moom. Ndaw si moo bon, bokk bon, jiital bon. Dafa romb ci armeel yi daa di biiñ sereti. Ñi ne ko li ngay def loo ci jublu, mu ne saa wujje fi tëdd di. Déglu leen ni ko askan wi gisee. Ndaw si daa romb ca armeel yi biiñ. Léegi bi mu biiñee góor gi ne ko waa yow, mu sereti topp ja, mu ne ko yow li ngay def xam nga lu mu doon, li armeel la, mu ne ko saa wujje fi tëdd. Ma ne la noo ko gisee yow?
Man kay kooku moom awma ci xalaat, ko xam ne daa yaakaar ne du dee xanaa, loolu laa ko teg, ndax kuy xam ne fa mu tëdd danga fa tëdd doo ko def.
Mais lépp ci kujje la rek. Fii
Waaye kujje ba ci bàmmeel, kooku bu newee ci àddina kon nooy def ak moom? Man de kujje moom xawma ko ba ci bàmmeel, wax dëgg Yàlla. Kujje ba wujjee ka dee moom xaw ma.
Gis-gis yow?
Kooku gis ay mbiram moom xawma ca dara. Xam naa ne man li ma xalaat daal mooy koo xam ne ku ne yow moom xam na la muy fekk, yow na xamagoo looy fekk. Kon nag man moom.
Maanaam léegi yow kon gëm nga ne kujje luñ ci wax ne am na rek am na.
Kujje kay luñ ci wax lu ne moom ne ku xas bay wujje, loo yéemuta def amut, loo yéemuta def, loo yéemuta def amut. Koo wujje ci àddina bu dee nga wujje moom, kii wujje mu nit wujje moom boo ca xasee dugg, dugg nga ca rek. Soo ca xasee dugg ti duggoo ci, waaye boo xasee dugg ci kujje bu dee sax doo gëm sax ne dee na. Waaye nag Yàlla moom moo xam. Man daal li ma xam moom nit daal day rafet njortu, tey def lu baax, tey wax lu baax. Waaw, te xam ne yow fa nga tëdd, fa mu tëdd rek fa ngay tëdd, fa nga mas a tëdd, ndax dooleem yóbbuwu ko fa ak ñemeem yóbbuwu ko fa. Yow nag sa ragal taxu la fee toog, sa ñeme yi taxu la fee toog, sa heure ba jotagut.
Yéen mag ñi, maanaam mag ñi nan lañ ko daan defee ñoom?
Ah, xanaa bokk wërsëg.
ndax daan Waaw.
Ñun daa ñu mag ñi kujje bokk wërsëg lañ ko daa defee, lañ ko jàppee woon. Koy wujjeel yéen a bokk wërsëg, ndax kenn ku ne sa wërsëg day daje ca biir kër ga, ngeen di soppante di weccante, ndax boo lëggee njaboot gi ngeen fay am, kenn xamul kuy jariñ. Kii géej gi moom, kii weri moom, ku ne kii géej gi moom xamees na ko, waaye kii weri kenn xamu ko. Loolu daal laa ci xam moom, loolooy sama xam-xam.
Di bii ñu seet.
Fii ay armeel lañ. Li nga def nii mu ne sama wujje fi tëdd moo tax. Safur laa kay. Ku ko dégg kay ne safur laa lii.
Lu garaaw la de.
Ah, waaye ku mu jaral lay ngay dem ci sëriñ di def nit lu bon wala nga koy roose, kooku xam nga ne dina bii ñu armeel ndax la ko koo jaral. Waaye defe naa ne jarul dara.
Dafa jëfur.
Dafa jarul dara.
Dafa jëfur.
Waaw, kooku moom xam na ne xel ni est-ce que sax deful wujjam la ko tax a tëdd foofu? Ah, est-ce que defu ko ko sax laay wax? Ah, ku ko jaral serati aka bii, yaakaar naa jaral na ko def ko la mu tëdd, la tëdd foofu la ko fa tëkk a tëdd. Wóolu ci, wóoluwuma ko ci de.
Man mosuma ko ci óolu.
Wóoluwuma ko ci, Yàlla xam na ko, wóoluwuma ko.
Moo tax ma ci laaj xalaat nii nag.
Déggoo li ma la wax, wóoluwuma ko ci laa la wax. Ma ba ma doon bokk mujj moom wóoluwuma ko ci. La tax mu koy serati moom aka bii.
Moom bu ko defee moog Yàllaa ma, bu ko defutit moog Yàllaa ma. Moom fa nam def moom yàggam yàggam dana ko def, bu ko defee moog Yàllaa ma.
Xanaa xam ni àddunaa ngi fi kanamam. Bisa nga ca déwén boo ko waxee gone mu defee ne tabaski la, waaye ragal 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 yóbbu ko nu it ñime bàyyiwu na. Man noonu laa gisee man. Te man de barke borom Daaru Musti, Serigne Touba xam na ne ku ma ko bu ma ko yéene doomu aadama Njaay yal naa ko ji.
Allahu akbar.
Serigne Touba xam.
Wallaay asim, wax bu jógee ci xol ci xol la jëm.
Waaw.
Li nga wax ne lu ma gëm la.
Man de yaakaar naa moom def na àdduna muy kër.
Waaw.
Serigne Touba xam na ko.
Def na àdduna muy kër.
Def na àdduna muy kër. Te it noone mu fa tëddi ba muy sirati, nit mën na faa tëdd, nit jaar fa sirati. C'est que noonu la ko gisee nag. Ah, nan ko baag suñu borom, Yàlla dara riir ko loon, fekkee na ko. Mais noonu laa ko gisee man.
Noonu ko gisee.
Waaw, na nga dem.
Noonu ko gisee dong la. Maanaam ndaw si daa romb armeel yi.
Di serati ki biiñ waa ji paa bi ne ko yow looy def nii, mu ne ko saa wujje fi tëdd. Yow loolu noo ko jàngate?
Mu ne ko Fa mu tëdd dafa ko war a leer na moom it dina fa tëdd.
saa wujje fi tëdd.
Moo tax loola waru koon a xalaat sax. Wujj saa wujje tëdd fii.
Tax muy biiñ.
Tax muy biiñ ak seret foofu mu tëdd dina fa tëdd. Dana fa tëdd.
Moom da daraam leerut.
Lu la tax daraam leerut.
Kooku daa xamul lu bari rek. Daa yaakaar ndax daa xamul ne àllaaxira dina ñëw.
Allahu akbar.
Daa xamul, daa gëmul bis penc.
Loolu laa bëgg a dégg de.
Looloo tax muy def loolu. Waaye bu ko gëmoon nekk ab jullit, doon jaamukatu Yàlla, kon lépp lu mu jàppoon dina ko bàyyi. Te xam na foofee wujjam ma nekk kat jombul kenn.
Li ndaw si def moom loolu moom fiiraange góob moom dof la. Ndax nit ki moom loo koy fiire fiire ba mu génn àdduna bala fa nga war ko mën a ñaanal.
Dëgg dëgg waay.
Waaye nag bu fekkente ni nii génn na àdduna ngay dem bay romb ab armeelam di ko sirati, loola moom ak ndof la, ak iñaane nga ci biir ak ndof la. Te it musiba mën na ko caa fekk mu rëy, ndax jullit day yéene morom ma lu baax, léegi moom xolub jullit nekkatu fa.
Dëgg la, dëgg la.
Leneen nga fa moom lu du nekkatu la ak jullit gu mat. Ndax fiiraange moom nit ki moom li nga xamante ni mooy li ëpp lépp solo ki nga bokkal àdduna ngeen bokk loo xamante ni nii mooy seen borom kër, war caa bokk jaamu Yàlla, ngeen caa war a mën a ànd ci jaamu ci Yàlla ci kenn ko tey ji bakkan la ngeen di wujjee, nga fexe ba góorgóorlu ba am fa ak njaboot gu gën ak njabootam. Bu fekkente ni noonu ngay wujjee de noonu mooy la gën. Waaye nag bu fekkente ni nii leneen ngay wut ci moom wala nga leen ngay wut ci lu borom kër ga lu dul Yàlla, ndax ki wut Yàlla moom boo rombee fu ñuy jaamu Yàlla da nga fay jaamu Yàlla, waaye doo si rek. Waaye nag bu fekkente ni dafay wut leneen lu dul Yàlla moom,
dëgg la, moom lay wut kay, kooku kay moom la fay wut, loolu kay leer na.
Bu dee àdduna rek lay wut nag, Àdduna nag mooy mbër moo xamante ni moom boo ko songet doo ko daane, moo lay daane rek.
dong lay wut.
Te boo la te boo lay daane Yàlla na la daane fa gën. Waaye xam nga ni moom mbër la moo xamante ne ku ko songe fa mu lay daaneele boo xefee moom kekk lay doon, da ngay gaañu rek.
Man moom sama jàngat moom mooy moom wut lu baax moom. Ndax it xam nga kon doom yam fa bàyyi moom du leen seeni doom moom dañuy wujje moom.
Kuy dem bay sirati ab armeel kay xam nga ne njaboot gam fa bàyyi moom doo leen jabootoo jaboote.
Wallaahi du leen jaboote.
Lenn nag la nga xamante ne nii mooy ndimbaleen njaboot ga moom, seen baay ba nga xamante ne moo fa des, mu nekk koo xamante ni ku am fulla la, ku am fayda la. Ndax it mënees naa tàggoog soxna waaye mëneesu la tàggoog njaboot. Man képp ku mën a tàggale sa njaboot ma bala fa.
Kee tax man damaa est-ce que moom la fa tëddal ndaw sa sax mucc na ko?
Ah, Yàlla dee xam.
Yàlla xam na waaye man
Yàlla dee xam, waaye bu fekkente ne dafa tëral ndaw sa mucc na ca tam moom yéene na ko ko.
Yéene na ko Allah.
Jullit nag day yéene morom ma loo rafet.
Jërëjëf, sa kàddu rafet na macha Allah. Mu doonoon xew-xew ak Baye Cheikh Gaye Ridial, xew-xew Baol Média FM ba beneen, lu waay def boppam, lu waay def boppam.
Émission ba bees tàq ci rajo Baol Média FM, xew-xew jamono lay doon, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial. Mbokk yi, mboolem actualité wala xew-xew ci jamono, Baye Cheikh Gaye Ridial na ci ànd ak yéen, di leen toppal xibaar yi ba mu leer naññi, mu andi leen ko, tegal leen ko. Képp koo xam ne rek am nga sa xew-xew ci jamono bëgg ñu jàllee ko ci rajo Baol Média FM, mën nga woo Baye Cheikh Gaye Ridial ci 76 024 04 52, 76 024 04 52. Kon xew-xew la ci rajo Baol Média FM, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial. Mbokk yi, bu ko kenn tardé.